Di nuyu, maa ngi kontaan ci teeru bi, mais ku ne xam na ne dañuy karawaan, mais mënuñoo romb te taxawuñ ñu nuyu suñu baay, suñu kilifa Boubacar Camara, nekk nit koo xamante ne Sénégal xam na ko bu baax, waaye xam ko ci xam-xam ak fulla ak nekk doomu Grand Yoff bu fidèle ci yéen. Ku nekk xam na nag diggante Boubacar Camara ak parti Pastef, rawatina président Ousmane Sonko. Ku nekk xam na ne Boubacar Camara dafa am engagement bu bees tàq ci ginnaaw président de la République Bassirou Diomaye Faye. Engagement boobu nag mënuñu ko romb te waxuñu waa koñam ne leen li Boubacar Camara nekk na ngeen ko ci jàppale, parce que nit day bëgg mbokkam. Ñoo ngi nuyu bu baax Ngagne Demba Touré, nekk doomu Grand Yoff, waaye di nuyu bu baax madame John Khady Ngom mii ñu àndal, mu nekk ci liste bi, war a nekk futur honorable député incha allahu taala. Kon nag ñoo ngi nuyu Grand Yoff yëpp, di wax rek karawaan bi day continuer parce que le 17 la ñu jëm. Di wax suñu yaay booy yi ak suñu baay booy yi ak suñu rakk yi, suñu mag yi, le 17 novembre ku xëy na nga jubali sa bureau de vote. Soo demee yomb na, ki kenn dul jaawale moo nekk ci photo bi, muy président Ousmane Sonko. Bulletin bu weex bi nga xam ne photo ku tel sell ki moo ci nekk, ki dàq ci Sénégal mooy président Ousmane Sonko. Candidat yi bari na, mais jërul sonn. Yow jëlal xob boobu rek, ber ko nee, dem ba ci bureau de vote bi, nga jël enveloppe bi, dugal photo Ousmane Sonko, ñëw dugal ci urne bi, ñëw toog jàpp sa bopp. Noonu ngeen di def wala du ngeen def noonu? Noonu ngeen koy defee. Waaw, xanaa déggoo waykat bi naan nii rek lañ koy defee ni mu yombe, jël photo Ousmane Sonko daal di dugal. Waaw, ñi ngi ànd ak nag Moustapha Diouf Lambaye, xam ngeen ko, mu nekk bokk ci défenseurs yi projet bi. Kon madame Ngom, madame Ndione, loo wax tey waa Grand Yoff?
Waa Grand Yoff, ñu ngi leen di nuyu parce que Grand Yoff fii ñu taxaw nii miin nañ fii. Fii ñu taxaw fii la l'homme incontournable dëkk, muy Boubacar Camara. Boubacar Camara nag, ñun Pastef Grand Yoff mën nañu wax ci moom. As gor mi ngi noonu. Boubacar moo jàpp tëwoo bàyyi. 2019, histoire lay wax, 2019 présidentielle mu metti lool, ñuy ñëw di soog a dugg ci suñu élection présidentielle. Booba Grand Yoff doyal na waar. Le président Boubacar Camara taxaw joxe kàddoom ne ñu yéen laay àndal, Pastef laay gunge. Booba amoon na ñeneen ñu fi nekkoon fii ci Grand Yoff, ñu ngi woon ci biir kaso bi Rebeuss, waaye ba ñu leen demee seeti ndax di métti lu leen tegoon, dañu jàpp ne du dëgg, ba ñu promettre ñu, waaye dañoo tege wax dañu waxoon fële. Boubacar la ñu gisoon gor si. Boubacar n'a jamais changé. Il a été le superviseur de la campagne de son excellence Bassirou, président Ousmane Sonko mu sell mi. Depuis boobu ba léegi.
Ayca kon. Ayca gaa yaa ngi kaas.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ak dégloo, ak dégloo. Jërëjëf, jërëjëf, ak dégloo. Maa ngi nuyu askanu Grand Yoff, di nuyu kilifa yi ñu àndal, di ci jiital Cheikh Bara ak honorable bii nga xam ne ndeke ñoo bokk menn maam maak moom. Li tax mu doon gaynde maa ngi koy doog a xam. Maa ngi wax de am ngeen jàmbaar ju nekk fii ku yàgg suivre samay émission. Képp ku bëgg a xam Boubacar Camara na nga dem Bénin, ñu koy wax Cotonou. Ñoom bi seen port bi amee problème, boo fa wàccee ne xam naa Boubacar Camara, dañ lay puusal say valise. Kooku maa ko xam, jàmbaara ngoog. Waaye ma bëgg joxe lu gàtt rek. Xam nga da ak dégloo, jërëjëf, ak dégloo. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Léegi yéen jeunesse bi, yéen laay waxal. Dama leen a bëgg a jox benn léeb, waaye léeb bi jàngale la. Dafa am koo xam ne da doon daa amut ay loxo, loxo yi dafa dagg, maanaam amuti loxo. Waa ji daa dox ci lëndëm gi ba dugg ci teen. Waaye biñ xoolee amuti loxo, ñu ne léegi nu ñuy def? Benn waaye ne nañ ko sànni ak buum. Biñ ko sànnee buum gi, ñu ne amuti loxo. Benn waaye ne na ŋànk buum gi, ñu xëcc ko. Bim ŋànkee buum gi, ñu koy xëcc di ko xëcc ba ci bunt bi, bopp bi génn rek, mu ne merci. Xam nga bu nee merci day nga buum waa ji waddaat ci biir. Li ma bëgg a jublu foofu mooy élection législative yi moo ëpp enjeu, élection présidentielle yi moo ko ëpp njariñ. Ndax nit boo ko rëbbuloo jox ko fetal, il faut ñu am majorité bu doy écrasante. Loolu mooy tax li ñu bëgg ñu mën koo def. Beneen bi may wax mooy fii lii du combat. Man bi ma daan supporter làmb dëgg, su ma war a dajeeg mbër, mu leer ma ne mbër mii dajeeg sama mbër moo man sama mbër, damay teel a reer. Nga xam ne nu làmb ji mën a xew, yow fekk reer nga ba pare. Kon maa ngi ñaan képp ku àndut ak Ousmane Sonko, àndoog procès bi, bu bis ba le 24, le 27 incha allahu rabbi, na nga teel a reer, xam ne doo am ndam. Beneen bi may wax ci magi démb yi laa koy wax, mooy ancien politique bi fi nekk. Gis nga ñooñu ay jinax laa leen mën a woowee. Xaaral ma ñëw. Jinax day dugg sa kër, daal di kecc say yére. Kecc mooy yàq ko, matt ko mu yàqu. Mu dem ci sa saako ceeb yi, daal koy matt mu yàqu. Mu dem fekk sa yére mu kecc ko, dem fekk sa xaalis. Xam nga jinax dafa saay-saay fi ne bu yàq xaalis, sero ya lay xàmp, bàyyi la fa la fa des, nga xam ne doo ko mën a jariñoo. Léegi nag jinax ji dugg suñ biir kër yi, jinax ji dugg suñ biir kër yi depuis 60, yàq sunu dund, yàq sunu yére, yàq sunu alal. Léegi liñ bëgg mooy ñu gasal leen ay pax, ñu dugg ci biir pour mën a raw. Pax yi mooy lan? Seen carte d'identité yi. Képp ku fi wooteel keneen ku dul président Ousmane Sonko, jinax ji kecc sa xaalis yàq ko, mooy gasal nga ko pax mu dugg ca di sambuliixu. Loolu na ngeen ko bàyyi xel. Kon na ñëpp takku doon wenn say, incha allahu rabbi. Bu baree ba bari daal, ñetti député buñ ko weesu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.